Ñu resté ci coronavirus, ñu ngi dégg ñu ne vaccin yi tamit war na agsi fii Sénégal en mars.
Waaw.
Est-ce que Père Gaston moom pare na pour vacciner wu?
Ah bien sûr, su fekkee ni autorités yi seet nañ ko, autorités sanitaires yi gëstu nañ ko ba xam ni lii baax na, ñu joxe autorisation pour mu dugg fi. Man d'accord naa pour jëkk a ñàkku yëpp.
Mais sénégalais yi ñoom nee nañ problème bi mooy vaccin dañ doon gis dañ koy defar 10 ans, mais vaccin yi dafa jékki-jékki.
Dañuy wax rek, sénégalais yi lu nu xam ak lu nu xamul lépp ñoo fi dàq commenter, ñoo dàq interpréter. Dañuy interpréter rek vaccin et puis àddina day évoluer. Lan daan defar bu njëkk en 10 ans, nit ñaa ngi koy defar léegi en un an. Évolution dafa am. Lu nu fekk lan daan defar bu njëkk muy durer. Bu njëkk sooy dem Màkka da nga toog 3 weer ci yoon wi. Léegi 5 heures de temps ngay toog egg. Nan ñuy comparer le comparable. Il faut pas que pour bëgg a yàq ak jaxase xelu nit ñi ñuy wax yooyu. Ñiy defar vaccin bi, ay médecins lañu, ay criminel, ay docteurs lañu, nañ am confiance ñoom. Suñu autorités yi suñu demee ba d'accord pour vaccin bi dugg fi, c'est parce que gëstu nañ ko, seet nañ ko ba xam ne war na fee dugg. Waaw, su fi duggee nag kenn wóor ni lii rek moo mën a fay, parce que ñun da ngay toog rek ñun la diw dee na, xëy bis bu ne ñun la diw dee na. Suñ demee ba am ñu jox nu benn yaakaar ni kii xëy na suñ ko jëlee, xëy na Yàlla mayaat nu ñu dundaat, xëy nañ ko jël.
Ñu dégg tamit ba tey ñu ni président tamit mu ngi wax ni vaccin yi daf siy dugal li nga xamante ni mooy armée bi. Peut-être sénégalais yi comprendre luñ ko bu baax. Est-ce que tamit doo leen leeral loolu bu fekkee am
na? Kii dugal mooy armée bi. Mooy non, xam naa loolu su ko waxee, xam nga sénégalais yi. Tout le temps, président bi moom lu mu wax rek, il faut ñu jéem ci xëpp suuf wala ñu interpréter ko neneen wala ñu jéem ko wutal cause bu tax mu def ko. Ci xamuñu ci dara. Mais xam naa ne su ñuy wax ni armée bi leen ci dugal yooyu, c'est-à-dire que pour mën a inciter nit ñi ak surveiller rek pour ñu ñàkku rek, sensibiliser leen. Parce que armée bi du dóore, du jël di fetal pour nga ñàkku, mais mën na taxaw dugg ci àll bi, dugg ci nit ñi, sensibiliser leen, wan leen que lii lu war a nekk la, lu mën a nekk la, dañ leen koy def parce que su ngeen ko deful daanaka moo xaroo yem. Te duñ la bàyyi nga xaru. Tey soo jugoon fee léegi jël pistolet bëgg a xaru, ku fa taxaw mën a nangu pistolet, su ko nanguwul loolu assistance à une personne, non assistance à une personne en danger. Moo tax ñu bëgg armée bi ñëw, du moins ci ni ma ko yaakaar. Parce que man nekkul pour jéem a gëstu ay directive bu président de la République. Mais lu mu def rek daal xam naa ni intérêt population yi tax mu def ko.
Kon Père Gaston pare na pour jàppale mag président Macky Sall su fekkee dafay kii pour troisième mandat.
Waxuma le troisième mandat, pour même mandat à vie. Xam nga mandat à vie dépassé na troisième mandat. Pare naa pour loolu.
Lan moo tax Père Gaston am cofeel boobu ci Macky Sall?
Parce que day liggéey. Yàlla, Macky Sall, Gaston teg ko fi, Yàlla moo ko fi teg avec la complicité des populations, moo ko fi teg. Mi ngi liggéey, mais pour quelle raison ñuy jéem a aventurier wu pour indi fi koo xam ni xamuñu lu mu ñu indi? Kii mi ngi liggéey, Sénégalais la. Macky Sall su jóge woon tey Samba Sall fii ñëw wala Ibrahima Ndiaye wala Mademba. Foo kenn nekk, mais ki fiy nekk nu muy mel xamuñu. Donc il faut pas prendre des risques. Te président Macky Sall, quoi qu'on puisse dire ak loo ko bañ bañ bañ, xam nga ne mi ngi liggéey. Tey chantier yi ci Sénégal, Dakar rek la gis. Mais dans toutes les régions du Sénégal ay chantier fa nekk, mi ngi liggéey ci àll bi, ci vallée bi, partout. Macky Sall doo ko dégg mu ko muy wax waxi troisième mandat ak waxi quatrième mandat, doo ko dégg mu wax ci. Xam nga lu muy def? Mi ngi liggéey. Suñ demee ba 2020, fin 2023, réew mi su boobaa ñoom ñooy seet ndax Macky Sall mi war na fay jóge wala war na fi jóge. Moom mën naa dem sax, mën naa mu ne damay dem noppalu ji, dama fiy jóge. Réew mi ne ko doo fi jóge. Xam nga bi mu soxlaa réew mi moo taxaw ni waa réew mi dama soxla seen baat, fal leen. Réew mi am nañ droit ni ko ñun tam ñoo la soxla, doo fi jóge. Moo tax day liggéey rek. Bis bu pont yi yëpp paree Dakar, tu verras. Et que loolu damay joxe toujours benn exemple. Il y a à peine ay 7 ans, 6 ans, 7 ans, France bi ñuy defaraat infrastructure yi, soo daan jógee, ñun suñ daan jógee fu mel ni République wala ci champs yi jëm aéroport, on faisait 35 minutes. Mais bi chantier yi wëree Paris yëpp, tu fais 3 heures de temps pour egg aéroport. Nit ñi raté seen vol yi. Am na ñu doon ciibatu, am na ñu doon yuuxu, mais tey ñoom ñëpp a kontaan.
Ñun ñii dund tey fekkee Macky Sall, il faut pas qu'on soit égoïste. Bu nu xalaat suñu bopp rek parce que dañoo yàkkamti, amuñu fu nu jaar yàkkamti, nan xalaat suñu doom yi, suñu sët yi, suñu ñëwee fekk nekk à l'aise di rouler comme il veut. Su boobaa chantier bi du am parce que dina fekk ñu defaral yooyu yëpp. Donc ñun bu ñu yàkkamti, bu nu xalaat suñu bopp, nan xalaat suñu sët yi ñuy ñëw, l'avenir de ce pays là.